بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ومن دعا بدعوته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال وطري. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، نحييكم بتحية الإسلامية بلسان الشيخ الفاضل الأماجد أو الأمجد الأكبر الأبر الأفخر مولانا سيدي أبو بكر سي ابن الشيخ حاج محمد المنصور سي. أصالة عن نفسي أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax teewoon nañ fi daaw ci waxtu wii. Lii moo taxoon ñu teew fi, nii lañ fi teewe woon. Boobaak tey noo ngi lekk, noo ngi naan, noo ngi sol mbubb, te bu doon pexem kese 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 ñàkk ko xaj na ci. Moo tax léeg-léeg sangu-sang yi wax wax joo xam ni boo koy jàng day gàtt, waaye boo ko médité day gudd. Yonent bi ñam wuñ ko mës a taaj, su lekkee ba pare, ci ñetti baaraam lay lekkee, du ci dugal juróom yépp, te ñetti yoon la ciy tibb. Te bu cay tibb, ma ngi ciy tibb bismillahi, bu paree ni alhamdulillahi. Waaye dafa am lu mu ciy teg lu mat a seetlu. Ñam wumu su ko masee lekk ba pare, daf naan: alhamdulillahi alladi razaqanihi, alhamdulillahi wa razaqani hada taama min gayri xawlin minni wala quwwata. Maa ngi sant Yàlla mi ma wërsëgal ñam wii kat, waaye du sama pexe, du sama kattan, ndax li ma def ma récolte ci lu ma añee, waaye def na ko ba pare fande. Kon xéewal léeg-léeg yomb gi mooy tax doo ko mën a jox àqam, ndax dugg ci duus sangu, sol mbubb, parfumé wu, tàggu sa soxna ni ma dem te ñëw, yëfi jàmbur la. Te bala ngay xam ni yëfi jàmbur la, ki ko moomoon nangu ko. Su ko nangoo rek nga xam ni yëfi jàmbur nga yoroon. Am na koo xam ne dafay waaj a tàggoo këram, ni yulub ci buntu kër gi, feebar daaneel ko boo xam ne bii dootu jóg mukk te demul barzaq. Xam nga kooka maa ngi dem te ñëw ja mu yoroon te mu yëfi jàmbur moom la borom jël. Moo tax lu la Yàlla mayeti gërëm ko ci, sant ko ca, ndax boo santee dolleeku, te dolleeku rek lañ bëgg. Moo tax njël Makka nee na ñaan yi bi ci gën a gaaw mooy sant. Nee na alhamdulillahi afdalu duaa yi. Nee na sant Yàlla moo gën ci ñaan yi. Ñun nag noonu nu cant, ndax alhamdulillahi doyul, alhamdulillahi doyul.
Seetal li nu Yàlla defal, ma joxe ci benn misaal. Néeg boo xam ni soo ca duggee mën ngaa wax ak monde bi te doo génn, seetaan li xew ci monde bi te doo génn. Soo bëggee mu sedd mu sedd, soo bëggee mu tàng mu tàng, te yii yëpp bouton koy def. Waaye loolu loo defal Yàlla ba mérité ko? Xam nga lii kenn defalul Yàlla dara ba mérité ko, waaye da ngay defe ni rek yaa ci nekk, defe ni yaa am sa njëgu climatiseur, defe ni yaa am sa njëgu téléviseur, defe ni yaa amit sa njëgu téléphone, te fekk ne Yàlla rek la ko xéewale, ndax fi mu ko jëlee waaye daj na ci lu ne te amu ko. Xam nga moo tax Sëñ Aboubacar wax ne lu waay yor nañ ko làmb jox waykat yi. Du ñàkk sax dënd yi rek ci ni sëñ bi de nar na tey gaañi bari xaalis, waaye ñii buñ doon sol mbubbu jamaa sax mérité nañ ko. Xoolal sa naw li yépp toog ngay ŋaax bu ñuy seen sa làmmiñ wu ndaw. Lii kenn fayu ko, kenn fayu ko. Ñuy waxi caaxaan ñépp feet nañu seeni milliards, ñu dépense di leen te lekk-lekk. Ruslu na sax ci jullit yi, ruslu na sax. Ñu waxi caaxaan ñépp feet nañu seeni milliards, ñu di tagg ki gën ci nit ñi, Sayyidina Muhammad, dara mënul sotti. Xanaa kon ëllëg jaanara baax. Kooku lu ma ci sànni rek la, maa ngi départ incha Allah. At lañu tudd at. At moom la ñuy firee sanatu, waaye sanatu nag firiwul at, listiaara la, dañ ko ab. Sanatu mooy firi lu soppeeku, soppiku. Baatu soppiku moom la ñuy firee at. Xam nga lu tax ñi bejjaaw judduwaale wu ñu bejjaaw, atay dem di dellu si ba soppi leen ñu xëy bejjaaw. Ñu naan jàppal ci sama loxo ma jóg ndax sama rhumatisme bi, judduwaale wuñ ko, ata leen ko roof. Sëñ bi ne moom laay wax, walaay si waxuma la, dama cee daanu si rek, damaa saf rek, jéggal ma de si. Ah, yal na ma ci Yàlla musal. Wallaay wallaay, yal na ma ci Yàlla musal, yal na ma ci Yàlla musal. Ñu naan jox ma sama yat wi, ñu jox la yat wi nga sukkandiku ci cukkus cukkus yi dem, mënoon ngaa dox aka dem ba si kër tànk. Si jéggal ma rek si dem ba maa ngi jéggalu si. Waaw, nee na kon nag jéggal na ma. Jigéen ñi moom pour ñeneen daal la kalaame ak ñoom booy ba tiit, ndax ñoom mën mbëri làmb yi fuuf. Mbërum làmb dóor mu daanu lay def, jigéen day lamsal jëkkër ja daanu. Ki naan abal ma sama yat wii ma sukkandiku ci pour dem, ay tànkam baaxoon na. At mii baagante ci moom moo dem bay metti tànk yi. Ki naan jox ma sama lonet yi ma door a gis, bët yi baaxoon na, at mii dama ko dellu si moo dem ba yàq vision ba. Moo tax sanatu mooy fi ñu soppeeku. Soo demee ci suuratu Baqara da nga gis luxa ba. Amoon na góor guñ naan Uzayru, moom la juif yi ne woon doomu Yàlla la. Wa qaalat il yahud Uzayru ibnullah. Uzayru moomu, cause bi taxoon ñu ne doomu Yàlla la, téere yi dañu wax ne Tawreet 1000 saar la, benn saar bu ca ne toll na ne Alquran. Uzayru makkaloon na ko lépp cœur par cœur di ko réciter. Uzayru boobu dafa romb dëkk, dëkk ba taax ya toj, garab ya màbb, miir ya sëwanu. Mu ne anna yuxyi hadihi llahu baada mawtiha. Maa ngi questionné sama bopp, waaye ci biir question bi laaju ko weddi la. Dëkk bii ni mu toje ak ni mu tasaaroo ak ni mu mel, mu nan la ko Yàllay dekkalaate, defaraat ko ba melaat ni mu meloon? Yàlla ni ko yow mi koy wax, xaaral ma mosal la dee nga gis.
Fa amaatahu llahu miata aamin, sunu borom rey ko 100 ans, 100 at. Alquran nee na góor gaa ngi waroon mbaam, nee na mi ngi yoroon figg, figg, nee na mi ngi yoroon itam ndox. Góor gi bi mu faatoo, mbaam ma tasaaroo, der ba dem, yàpp wa dem, lépp tasaaroo, yax ya dem, bopp ba beru fële, figg ji ni ñum, dara soppeeku ci pendant 100 ans. Sunu borom xëy rek roof ko ruu, mu dekkiwaat, dundaat. Sunu borom ni ko: "Dundaat nga yow?" Mu ne amun ko: "Xoolal ma defar mbaam mi ci sa kanam." Yax bu sunu borom xajji rek nga roofu ca sa morom, yax yi war a ànd yëpp xamante. Mbaam mi di composé wu ba ne ñum, sunu borom poosé ca bopp ba, poosé ca yàpp wa, muuraat ca der ba, roofaat ca ruuga, mbaam ma ne ñokket wuti borom. Sunu borom ni ko: "Defaraat naa la yow, defaraat naa sa mbaam. Léegi nag fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Xoolal sa ñam wa, xool ndox mi, dara soppeekuwu ci." Baatu lam yatasanna ci la ñu xare sanatu, muy firi at. Foofu laa jëm si. Nga xam ne firi at ci la ñu firee, ci la at jóge. Inna aljadidayni ida ma stawlaya ala jadidin adna yaahu lil bila. Gis nga bila, boo maasee ci kaw mooy balaa. Bila mooy ràpp, balaa mooy nattu. Innal jadidayni, ñaar yu bees yi takk di subaak ngoon, ida mastawlaya, soo leen méngalee, ala jadidin, ci liir bu bees bi takk, adna yaahu lil balaa, ñu xëy rek màggat ko. Adna yaahu lil bila, ñu xëy rek màggatal ko. Ganuk suba ak ganu ngoon ñooy gane si liir bi ba xëy màggat loo ko. Mooy yi suba ba ngoon, kooku bu ko Yàlla doon fayeeku nit ci budget mu, ndax dana dese dara? Bu ñu jàppoon sa bakkan 5 minutes yoon na yiwul, bu ñu ko bàyyee nga xam valeur noyyi. Ban heure jot? 3 heures moins 25. Feeg 3 heures moins 25 di dellu si waat ci ëllëg, 1440 minutes yi. 24 heures sur 24, 1440 minutes yi. Benn boo ci ne faaf xéewal la, bu ne faaf dellu si xéewal la, nga yëqiiral rek defe ni sa njàmbaara. Sant baax na de, sant baax na. Te bi ci gën a baax nag mooy nga jaarale cant gi fi ko Yàlla jaarale. Wax naa barki bi ci Kayaar ne Seydil Hadji Malick indiwu fi diine, fi la ko fekk. Indiwu fi tariqa bi, fi la ko fekk. Waaye kulóoraat na ko kulóoraat boo xam ne ku la neex tëkkaleel ak Alaaji Malick, waaye bul juum ba dendale. Boo ko defee rek jóor du benn. Wax naa ko barki bi, dinaa ko waxaat. Indiwu fi diine ji, fi la ko fekk. Indiwu fi tariqa bi, fi la ko fekk. Mais sóobaat na ko, kulóoraat ko couleur boo xam ne ku la neex tëkkaleel, yaa xam. Waaye boo juumee ba dendale, xam ne du benn, du benn mukk. Seydi Hadji Malick nee na capital yi addina yi, benn rek ko ci gënal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moo gënal Yàlla, capitalu ragal Yàlla. Beneen boo am yàgg yéeféer yee ko bokk. Lu sa taax mi gudd gudd gudd, am na ko taxaw naan Dieu n'existe pas, te am na taax moom. Boo amee oto, ku weddi Yàlla am na ko. Boo defee tour de monde, ku weddi Yàlla am na ko. Soo amee jabar ju rafet, ku weddi Yàlla am na ko. Compte bancaire yi, ku weddi Yàlla am na ko. Waaye ragal Yàlla, ku ragal Yàlla rek la. Te suñu borom nee na devise yi bi ci gën mooy ragal Yàlla. Inna xayra zaadi taqwa. Moo tax Seydi Hadji Malick ni fattaqi in rumta ilman aw turida najatin aw turida karamatin fa taxtanimu. Cheikh El Hadji Malick nee na su fekkee da ngaa bëgg xam-xam, ragalal Yàlla, Yàlla jàngal la. Nee na su fekkee da ngaa bëgg a baax tey baax ëllëg, ragalal Yàlla. Su fekkee da ngaa bëgg koom-koom àddina ak mu àllaaxira, ragalal Yàlla. Wa gamidil ayna waxda wamdudan unuqan taxta almaqadiri la tasal fa tazallimu. Seydi El Hadji Malick nee na tàllalal sa loos, ron ko ci suufu dogalu Yàlla, lu mu dogal mu neex la, te bul ne pourquoi, kon nga tooñ. Wallahu la yusalu amma yafaalu wa hum yusaluuna. Yàlla kenn du ko laaj li muy def, ñun la ñuy laaj li ñuy def. Ala lahu alxalqu wal amru almubinu fala tara abadan ma yaqtadi alxikamu. Cheikh El Hadj Malick nee na Yàlla nee na maa moom mbir yi, Maa moom mbindee fi loo fi gis mana Yàlla lam denc loxo sàcc joti wu ca. Kon loo seen nit moo ko ko jox, bu la ci eñaan fekk.
الله لم يسأل به أحد. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na: وفعلك الله لم يسأل به أحد هو الغني الغني مشرك القدم. Maam Maodo nee na: وإن مغفرة الرحمن أوسع من ذنبي ورحمته أرجى من القدم.
Jërëjëf, may ma tuuti rek ma yeggale. Dafa am lu ma bëgg a développé lu tuuti rek, dugg ak yéen ci miimee Seydi Hadji Malick, waxtaanal leen ci rasulillahi. Moo tax ñëpp toog fi, waaye lii ci la, lii ci la de, lii ci la. Ku bëgg a rawale sa bopp, dugal ko ci lislaam. Léegi lislaam mooy fekk nitu 40 at bu mësul jaar ci lu baax, mu tëggaat ko ci instant bu gàtt gàtt gàtt, defaraat ko ba mu yor jikko yonent. Lislaam rek ko man. Te dinaa la ci jox benn exemple. Sayyidina Umar ibn Xattaabi radiyallahu anhu, lu jëkk muy tuub dafa soppoon xëram, sopp ko, sopp ko ba xëram bu nekk koofi, koofi bii ñu ndekki, xëram bu nekk koofi, Omar ibn Xattaab rek ko mas a am. Confiture bii ñu ndekkee, xëramam, xëramu koofi, Sidina Omar ko mas a xam, moo ko mas a am. Jàngal histoire ba mu jeex, moo ci mas a am xëram boo xam ne koofi la, moo ko defar, di ca wax soxlaam, di ca ñaan, di ca raay. Bés nag mu xiif, amul lu mu lekk, mu lekk Yàlla ja. Omar ibn Xattaab moom rek ko mas a am. Waaye pour wan ne lislaam a mën a tëggaat nit. Waaw, Omar moomu soppoon xërëm ba am yàllay koofi. Waaw, yàllay koofi moo ko amoon. Ousmane danga yor xaalis di sarxe ak koy way. Waaw, keneen mën naa toog sarxe moom, ku ko def mën ngaa jaar fu la neex, waaye ku sarxewul nag mën ngaa toog. Jazakallahu xayr. Lu ma doon waxati sax? Waaw, Seydina Omar moom mi nga xam ni dafa soppoon xërëm ba am Yàlla joo xam ni koofi la. Gis nga bi mu tuubee moom Omar ibn Xataab, islam daf ko tëggaat, jox ko beneen jikko, ba garab gi saxaaba yi doon toog ca bayatu ridwaan, doon ci jaayanteeg yonent bi, romb na ay nit ñu di ko ziyaare, mu ne nañ gor garab gi. Ñu ne ko pourquoi nga ne nañu gor garab gi, te garab gi alquran signalé ko ni laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajarati? Yàlla ngi wax ci alquran naan gërëm naa julit yi, gërëm naa ñi gëm Yàlla ba ñuy jaayanteeg yow yonent bi ca suufu garab ga. Nga ne Umar nañ gor garab gi. Mu ne ziyaara bii ñu koy ziyaara, damaa ragal mu yàgg ñu def ko muy xëram. Moom ma amoon yàllay koofi, moo ne nañ dagg garab gi yonent bi toogoon, saaba yi jaayanteeg moom, ndax bañ ñu def ko xëram. Lislaam a ko tëggaat. Omar ibn Xattaab boobu ñëw na ci xajarul aswad ni yulli ba koo foon arrière. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lislaam daf may bëgg a jaaxal, moo ni bu kenn jaamu xeer ba pare wëlbati ko ne nañ foon xeer, xajul ci sama xel. Ba yàgg mu réfléchir ni ko innaka xajarun laa tadurru wala tanfau, walaw laa raaytu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Xeer nga kese, mënuloo maa jëriñ ci fóon gi, su ma lànkoon bañ laa fóon mënuloo maa lor, waaye dootul danger ndax gis naa rasulillahi fóon la, kon danaa la fóon. Ñu dapp xeer wa fóon xajarul aswad. Islam rekk ko man. Sidina Omar boobu wàllu gouverner moo ko développé ci saxaaba yi. Ilmul ihsa moo ko jëkk a def, moo jëkk a recensé peuple, bind population ba xam ñaata lañu, moo ko jëkk a def. Mësul nelaw guddi diirub li muy nekk amirul muminin. Su reeree rek gàddu na yatam, ànd ak ku koy gunge, di wër moomeel gi ba xam luñ nekkee, di rond rek, di rond rek. Bés mu ànd ak Abdullah Ibnu Dinar egsi ci benn xur ni nañ noppalu, benn sàmm ni jaseet ci kawam, jiital xar yu bare ak i béy.
Mu geesu Abdullah ibnu Dinaar ni ko nattul sàmm bi ba xam mu ngi dox ci njub wala déet. Abdullah ibnu Dinaar ko ba sàmm bi, sàmm bi ñëw, mu ne ko: bi'ni hadihi shaat, jaay ma gàtt bi. Sàmm bi ni ko: fa inni la amlikuha, moomu ma gàtt bi de. Mu ne ko: jaay ma ko rek, soo demee nga ne borom tillee lekk na ko. Mu ne ko: su ma waxee loolu borom ba borom gëm ko ba d'accord ci, fa ayna Allahu, ana Yàlla bu boobaa, ana Yàlla? Gis nga, ana Yàlla jooju, yëg-yëg boobu moo manqué ci réew mi. Chauffeur ba jóge Tëngéej yegg si croisement Cambérène, 2 heures jot, alkaati yi wàcc, gendarme yi wàcc, feu rouge bi wert rouge, bu yëgoon ni Yàllaa ngi koy contrôler du burle, parce que mën naa burle rek rajo koy jàll mu yanu ko. Fa ayna Allahu jooju moo manqué, looloo manqué réew mi. Ñaar la manqué: looy def yëg ni Yàllaa ngi lay contrôler, ak sa doom indi dara nga ni ko foo jëlee li. Moom la réew mi manqué. Yaa Mariamu anna laki haada? Sayyidatuna Mariama dafa nekk ci mihraab ba di jaamu suñu borom. Zakariya yar ko, dugg fa yër ko, fekk ko ñam wu jóge aljanna. Mu ne ko: yaa Mariamu, yow Mariamu, anna laki haada, foo jële lii? Baatu foo jële lii moom la ñu waxatul xale yu jigéen ñi. Solo tàggu la dem ñibbi si njël wala yoor yoor, jënd robb 10 000, dàll 15 000 francs, saabu 15 000 francs, xëy yanu lu moomul, mel nu melul woon, nga naan xaw ma fu mu ko toppee. Xam nga ko fa mu jënde saag ba dàllee. Anna laki haada jooju moom la ñu manqué. Waaw, loolu manqué na. Te dañoo fàtte ne Rasulullahi nee na: alxayru kulluhu fi shabab wa charru kulluhu fihim. Njol Makka nee na yiw yépp a ngi ci jeunesse bi, nee na musiba yépp it mi ngi ci jeunesse bi. Moo tax ndaw ñi laaj nañu sensibiliser leen, tëggaat leen, jàngal leen l'islam, ñu xam ne feet yi ñu moom ak yi ñu moomul. At mi defe naa juróom-ñaari feet rek lañ ci moom. Juróom-ñaari feet nag na rappelé bopp jullit yi ñu mokkal ko. 24 suñu yoon nekku ci, 31 suñu yoon nekku ci. Xam nga bu nu moom Korite noo ko moom, Tabaski noo ko moom, Tamxarit bi noo ko moom, 12 fan ci gàmmu noo ko moom, guddi gi Rasulillahi rañaanoon noo ko moom, bis bi ñu soppi woon xibla muy 15 ci weeru Shaabaan noo ko moom, njol Makka doon jublu Baytul Maqdis ñu retourné ko mu jëm ca Kaaba ga noo ko moom, bés bi mu naawoon jëli julli juróom noo ko moom. Yi ci des nag dañu cee wàlli ji dàq. Te sam papa Habib Sy radiyallahu anhu nee na tubaab yépp bu ñuul la ci gën a soof, tubaab yi xonq yi bëgguñu ko te bëggatul boppam, muy piis ak di sarati rek. Baaxul, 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 baaxul. Yàlla na Yàlla dimbali. Du ma yàgg ci lii may wax nii ndax bëgguma leen a occupé lu bare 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 bare, te duggaluma leen ci bindu Sidi Hadj Malick. Te man dama bëgg a soppi firi yin baytan baada baytin rek laa soxla. Bayt bu daanu rek ma sharxa ko, jox ma beneen. Waaye firi gàmmu fii mu toll war na ko paase.
Wa qaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidana ayabqa nabiyuka maadudan maadudan min al
Billaay ñu toog fii rey nañu ma. Way leen yoon wi nit mën agsi ci man. Yéen toog du ngeen sarxe, du ngeen xajal ñuy sarxe.
Wa qaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidana ayabqa nabiyuka maadudan min al yutumi.
Mawlaana Seyyidul Xaaji Malick Si xeetu jàngale yin bi mu jàngale ci jaar-jaari Rasulullahi, téere yaa ngoog, libéré na ñëpp, ku mu neex demal seeti. Mais façon nose bi doo ko gis feneen. Dafa topp Rasulullahi ca ba mu dee leer, ba leer ga di liir, mu wax lu leer ga ak liir ga. Njol Makka nekk na leer. Alaaji Malik nee na muy dugg ci ay kiiraay di jaamu boromam, di sikkar te julleegu.
Njol Makka sikkar la jëkk a def julli. Ba mu dee leer la commencé di sikkar. Ba mu dee leer ak jëmm nag, ñu farataal ci moom julli, la boole julli ak sikkar. Alaaji Malik nee na Njool Makka dugg na ci kiiraayu kàttan, am fa 10,000 at ak 2 di wax subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala pendant 12 000 ans. Mu jóge ci kiiraay ba tabbi ci kiiraayal xéewal. Alaaji Malik nee na am na fa 10,000 at ak 1. Xam nga lu mu toppoo? Subhaana alladi daimun la yazaalu, subhaana alladi daimun la yazaalu, subhaana alladi daimun la yazaalu. Tur naa sell buur bi fi sax dàkk te du fi jóge mukk pendant 10,000 at ak 1 di sikkar te julleegul.
Alaaji Maalik nee na mu jóge
ci dugg ci kiiraayal màgg, sax fa 10,000 at. Xam nga lu mu toppoo? Subuuxul qudduusu Rabbul malaa'ikati war ruux, subuuxul qudduusu Rabbul malaa'ikati war ruux, subuuxul qudduusu Rabbul malaa'ikati war ruux pendant 10,000 at.
Alaaji Maalik nee na mu jóge fa
dugg ci kiiraayal yërmande. Yàkkamtee tax ma di ko maf ñam. Jóge ci dugg ci kiiraayal texe, jóge ci dugg kiiraayal tedd nga, jóge ci dugg kiiraayal wàccuwaay, jóge ci dugg kiiraayal njub, jóge ci dugg ci kiiraayal nubuwatu, jóge ci dugg ci kiiraayal topp boroomam ak yëkkatiku, jóge ca kiiraay yi jeex, mu dugg ci 10 géej. Alaaji Maalik nee na baxrul mahabbati ca la, baxrul nadrati ca la, baxrul rahmati ca la, baxrul qudrati ca la, baxrul karamati ca la, baxrul maarifati ca la, baxrul shafaati ca la, baxrul juudi ca la, baxrul hidaayati ca la, baxrul xikam ca la. Géej ya jeex, leer ga soppiku liir. Alaaji Maalik topp rasulillahi ne xam naa maamam yu góor. Tagge baaxul, waaye xam fi nga bokk baax na. Yonent bi nee na taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bi arxamakum. Na ngeen ne xam seeni bokk ndax ngeen mën leen a jokk. Moo tax Alaaji Maalik jàngale bokki rasulillahi ni Muhammad Abdullahi la baayam tudd, Shaybata ko jur, Hashima ko jur, Abdi Manaaf ko jur, Qusay, Kilaab, Murata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadir, Kinaanatu, Xuzaymatu, Mudrikatu, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Entre parenthèse, góor gi Ilyas fukkeelu maam la ak juróom-ñaar ci maamu rasulillahi. Bu leer gi tolloo ci descente boobu di septième maam, nga xam ne bu fa jógee day jàll ay maam ba egsi ci baay bi. Fukkeelu maam boobu ak juróom-ñaar, leer ga toll ci góor ga toog ca grand place yi ca tàkkusaan, ñu dégg leer ga naan labbayka ci ndigg góor ga. Déggal Seydi Hadj Malick rek: Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Alaaji Malick arrêté ndax njool makkaani ku fi egsi arrêté. Xamoo nit ñi dañoo defe ne Seydi Hadj Malick moo stoppé ci Adnaan, waaye njool Makka moo ne man jaawazal Adnaana fi juduudi faqad kazaba. Kuy nettali samay maam, boo ci tegatee Adnaan, la ngay wax wératul. Moo tax Seydi Hadj Malick ne ah, man yujaawizu, ku jéggi Adnaanan, maam mu ñu naan Adnaan, fa takdibuhu, la ko fenloo, wane ne waxul dëgg, xad jaa a ñëw na moom loola min al alami, jóge ci kuñ xam ka di rasulillahi. Alaaji Malick ne maam yu góor yaa ngoog, maam yu jigéen yi mu song leen, tudde leen ay géej. Amal buxuru li dil asdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazimi. Bankal sa baaraam: Fatima, Salma, Atika, Xubee, Fatima, Hind, Waxshiyatu bintu Shaybaani wa Maawiya bilwaawi Salma wa Layla udda lam talimi Jandalatu bul fàtte Atika ak Baratu bintu Saad Salma wa Layla Rababun Sawdatu wa Muhanatu wa Maadadu il abiyat. Lamari benn baat la waa yaay yaay shawa yashwishi wala yalili. Alaaji Malik nee na il abiyat taghtanimi Aminatu bintu Wahbin Ibnu Abdi Manafin Ibnu Zuhrata Ummul Mustafa alalami Ibnu Kilabin wa xul fihi intisaabuhuma Atikatun xiila Hindan Ummu Wahbihimi. Seydi El Hadji Malick topp rasulillahi ni góor gi Abdullahi bi mu amee 18 ans lañ ko jox suñu yaay Aminatu. Suñu yaay Aminatu am ci 30 ans. Seydi El Hadji Malick nee na booba soxna si moo gën a tedd ci jigéeni arab yi. Wa hiya hiina idin a'la nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi. Seydi El Hadji Malick nee na ànd bi guddi ajjuma la, mu nga amee Cheikh Abu Talib, leerug rasulillahi jóge ci góor ga wàcc ca soxna sa. Nee na yonent yi doon ndokkeel xam naa leen. Wa jaa Aadamu tabshiran wa shiitu laha Idrisu Nuuxun wa Huudun walxalila simi thumma sabixu kalimullahi kalimatuhu min awali shahri fi tartibi la tahimi ala annabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bi sahbihim.
Seydi El Hadji Malick nee na at mi rasulillahi gane àddina, 200 jigéen faatu na. Ñu ne Maodo, ndax dañoo xaru? Mu ne déedéet, seen yaakaar a tas. Dañoo dégg ni ëmb nañu xayrul bariyati. Ñu ëmboon ñëpp jàpp ni ñoo ko ëmb. Ba nga xamee ni nee ñu leen juddu na, ñu ëmboon te kenn ku ne ëmbuloo ko, nga daal di avorté, faatu ca saas. Alaaji Malick nee na topp naa leeru rasulillahi ba mu amee 6 mois la ñu déclaré yaayam ni ko yaa ëmb ki gën ci nit ñi. Malaaka yi tiit bañ dara dal ko, ñu def délégation seeti Yàlla. Yàlla tontu. Foofu lay départ. Jazakumullahu xayran, jazakumullahu xayran, barakallahu xayran.
Malick nee na waxaala wax na.
Ñu ne ki wax kan la? Mu ne al amlaaku, malaaka ya ñoo def délégation seeti sunu borom, woo sunu borom ni ko: yaa rabbal xalq, ma yow borom mbindeef, yaa sayyidina, yow sunu sang, a yabqaa, ndax da ngay bàyyi nabi yu ko sa yonent bii maaduudan, ñu di ko limaale minal yutumi, ci njirim yi? 2 weer nga yóbbu baayam ci biir ndey, nar ko bàyyi mu di jirim.
Waxaala wax na.
Déggal amlaaku, amlaaku jamoo la te xaala mufrad la. Borom Ibnu Malik nee na: wa waxid al fi'la maa al jamaa ka qawlihim saara rijaalu saa. Verbe mën naa nekk singulier, sujet ba ñëw moom nekk pluriel ci langue arabe.
Waxaala wax na al amlaaku, malaaka ya, yaa rabbal xalqi.
Yow Yàlla mi borom bi ndee fi, yaa sayyidana, yow sunu sang. Gis nga li tax ñu nasab rabba munaadaa bu ñu azaf la. Xam nga lu tax ñu nasab sayyidana? Jeneen yaa lañ dindi, yabqaa ñu rotal liif. Ay yabqaa mu ndax da ngay desal bii ko sant bii di xayrul ci di yaakaar yi ñëpp la maatuudani di ko limaale minal yutimi. Yàlla ni ko tey ma taf ko ci sama bopp ba mu ne bàyyam dund. Alam yajid yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan te kat taqdir mooy alam yajidka yatiman fa awaytuka. La bekk waaw, mënuñ fi nekk naa ko ci benn gam góor ñi ñoom si rafet na ba duñ ma sarax laay bëtu duñ yàgg ak na Yàlla nañ ko yàgg ne amiin ak yéen. Bilaay si dama ko rus rek, waaye kon damay jëf yi ñi taxaw ne ci kam ci ñi dama ko rus rek.
Alam yajidka, sunu borom may wax rasulullahi.
Alam yajidka, ndax ku la moom sa borom yatiima ngay njirim fa aawaa mu tàpp ci boppam. Borom ba ne kaafu yajidka moo tax ñëwul aawatuka. Dégg nga, keefu alam yajidka moo tax ñëwul fa aawatuka baa mu daaf
Mbir nga woon.
Ma tap la ci sama bopp ba mel ne sa baay ngi dund.
Wa wajada doolan.
Wa dak ndax fekk woon sa borom baal ngay ku ñu wax yul rebelu ma la woon de. Gis nga doon nga sànku de. Ñol màkk mësul sànku, xamul woon njàng bu jëkk risaal di ñëw. Maa ko tëdd man kitaab wala imaanu walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa innaka tahdi ila siraatin mustaqim. Mësul sànku. Njol màkk nee na li ñu wax ngonal, ngonal, xam ngeen ngonal? Ngonal powum séer la, mooy commencé gannaaw timis jëm fajar, dañ sabar, dana am xiin. Ngonal njol màkk benn yoon la sa yitewoo bëgg caa dem, dama jub ndinal ma ni mu ngay nappalu far nelaw. Nee na yeewul ba jant baa ko yee. La ni ko maa la ab doo dem ci fi fooy ndax dama laa nar a yónni nga po.
Ah, sunu borom ni ko xamoo woon ngëm, xamoo woon lislaam, ma xëy jàngal la ko. Wajadaka.
Mu fekkoon la ailan ngay ku ñàkk fa ax mu woomala la. Ni njool maka ban koom-koom la am? Mu ne dafa doylu. Alqanaat maalun laa yanfad wa kanzun laa yafna. Rasulillahi nee na koom-koom bi ci gën a bari te gën caa wér mooy doy. Yàlla bu bëggee nattu ab jaam di jël bëggee def ko ci bët ya lu ko muy xidmee ko. Xoole rek, xoole rek, xoole. Bëggee ci bët la ne ku bëggee boo ko lamb poos xam da lay bëti rek ba xam ngay jox xam dit ah.
Sunu borom ni ma ko tàpp ci sama bopp,
maa ko jàngal ba mu xam, maa ko jël teg ci kanamu ñëpp, defar ko ba mu gën ñëpp, ma jël yaakaar ñëpp def ci moom. Ko yónni naa la ngir yërmande. Sidi Hadji Malick ne arrahmati lmuhdaati lil akwaan subhaana rabbina azim sha'ni. Nee na njool Makka cadeau la boo xam ne dañ ko préparé may ñu ko, bu doon suñu pexe kese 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 duñ ca jot. Moom sayyidul wujud wa qiblati shuhud.
Malaaka yi laaj loolu ni njool Makka Yow sunu boroom, da nga koo nar a bàyyi ñu di ko limaale ci njirim yi.
Alaaji Maalik nee na malaaka yi posé nañ question, Yàlla répondre na, xam naa ko, yónni naa la Tiwaawan, wax ma ko, damaa guddee.
قال لا إنني لا شك حافظ. وقال لا إنني لا شك حافظ وربه عون كافي في الإيمان.
Def leen nii ci yonent bi, وقال لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافي في الإيمان.
أتمم لنا
في الدار إيمانا إيمانا تقضي حوائجنا موضع يا وسيع موضع مجندل جاني. وقال لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافي في الإيمان.
رمم لنا نورنا
إيمانا تقضي حوائجنا موضع يا
وسيع.
Def leen nii ci yonent bi, وقال لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافي في الإيمان.
أتمم لنا نورنا
إيمانا
يا وسيع.
Def leen nii ci yonent bi, قال لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافي في الإيمان.
أتمم لنا نورنا
إيمانا.
لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافي في الإمام.
Malaaka yi ñoo laaj suñu borom ni ko moo ndax da ngay bàyyi rasulullahi ñu di ko limaale ci njirim yi? Maam Seydil Xaaji Malik nee na waxaala, mu wax moom Yàlla ni laa, déedéet, inna nii man Yàlla wér na ne laa shakka, amul benn sikki sàkka ni xaafizuhu may aji wattoom, te fallaahu xayrun xifdan wa huwa arhamu rahimin. Te man Yàlla ku ma wattu nga ñoŋ, maa koy wattu de. Preuve bi ci wattu gi, benn yahud invité na ko, dégg ni rasulillahi yàpp la bëgg, te yàpp lam ci gën a bëgg mooy côtelette. Xam nga lu yahud ba def? Xar la rey, Saaf côtelette yi, ronkos ko poson ba mu fees del, invité ko. Njol Makka woo Sidina Aboubacar ni ko nan dem ci invitation ba. Njol Makka daawul dem moom kenn, daawul lekk moom kenn. Maa kaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan li anna dalika xiimu miksi wal barami. Sidil Xaaji Maalik nee na koo xam ne bu ñu la taajee ñam nga dikkle raxasu dugal sa loxo yow kenn, màndarga la ci siis ak bon. Njol Makka daawul lekk moom kenn. Demul de.
Mu ne Sidina Aboubacar nan dem.
Babacar gunge ko, ñu yegg si, ñu taaj leen ñam, Njol Makka raxas loxoom yu set leen ca baaraamam yu sew ya, leer gay melmeli, mu raxasu, Babacar raxasu. Njol Makka ni cas côtelette wa, côtelette wa ni ko laa taakul nii, bu ma lekk, fa inna nii masmuumatun, man dañ ma poissonné. Njol Makka muñ tegaat côtelette wa ci suuf. Ma ne ñu naan ndax poson booboo ko rey, ndax gis ñu xadis boobu. Ñu naan Njol Makka poson ba mu lekkoon a ko rey. Ma ne ndax gisuñu xadis boobu, jotu ko sax a lekk, daf ko ne cas côtelette ba ni ko laa taakul nii, bu ma lekk, fa inna nii man masmuumatun, dañ ma poisonné. Mu tegaat ko ci suuf ree ni Yàlla wattu na ma. Kon nag la shakka, amul benn sikki sakka ne xaafizuhu may aji wattoom, wa rabbuhu boroomam, awnuhu mooy ndimbalam. Alaaji Malik nee na kaafiihi la Yàlla wax ni doy naa ko sëkk fil imam yi ci wattu gi. Sayyidul wujudi wa qiblati shuhud man bàyyi kulli fadlin wa jud. Baytu boobu de, bala ma ko firi ngeen defal ma iltizaas fi tasu ba tant bi daanu, wala duma ko fa firi. Sayyidul wujudi wa qiblati shuhud, saaxibi taaji wa liwa, saaxibi taaji wa liwa, akrim. Xam ngeen lu wax? Dañu akrim kaaw téef tedd nga bi man ca sang ba nga xam ne amaraho digal na ko moom Yàlla bil hijra ci gàddaay. Ñu ne ko ku ko digal gàddaay gi? Mu ne rabbul wara, borom mbindee fi di Yàlla moo ko digal gàddaay laylan ci guddi. Min ngaw de minum bidaaya la. Baid wa bayin wabtadi fi l amkina bi min waxat taati li batil azmina. Subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami min makkati. Xaaji Abdul Aziz nee na sunu borom moo digal rasulillahi mu gàddaay min makkatin, départ Makka, min makkatin maa rafiqihi, ànd ak àndandoom ba alkarim bu tedd ba di Aboubacar. Siddiqihi kay aji dëggal rasulillahi ba ñu tuddee ko ku dëggu ki, almaarufi ka di ko ñu xam ci mbaax, fil jaahil azim kay borom daraja ju màgg ja. Sayyidul wujud wa qiblati shuhud akrim boobu gën a yéemeeti. Mu ne akrim kaawteef min sayyidin ci sang xamooli koo xam ne dafay yanu azal waraaya. Ndeke ku bëgg a yegg ci Yàlla da ngay tëdd ni wàpp, nit ñi lor la, nga muñ ko, Yàlla yéege la. Ndeke yoo ku bëgg a yegg ci Yàlla da ngay tëdd, nit ñi di la lor, nga di ko muñ, Yàlla yéege la. Moo tax Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax demoon ba dominer àddina ci anam googu. Akrim. Mu ne akrim kaaw teef tedd nga bi man min sayyidin ci sang xamooli bu yanuwaa kon azal baraya loru mbindeef yi. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne walidil batuuli, mooy way juru Fatimatu bintu rasulillahi. Akrim kaaw teef min sayyidin ci sang mi'taa ku di joxe waa kon. Yemul ci joxe, baxaril huda mooy géejug njub, xiirati lanbiyaa yi moom la ñu tànn ci biir yonent ya.
Mu ne akrim kawtéef min shafiin ci aji ramm ji ëllëg, mushafaa'i koo xam ne dañ koy digal mu ramm.
عند اشتداد الهول يوم الفزع.
Inda ishtidaadil hawli, fas taruk tiit ma, yowmal fazai, bisu njàqare ba, bu ñëpp di rak-raki di pat-pati, jël Makka ànd ak sagoom jekki jóg bëgg a julli, ndax julli la miinoon. Sunu borom ni ko julli amul tey, xam nga nooy def? Sal toota, laajal ma jox la, washfa tushaffa, soo ne Yàlla bàyyil ma bàyyi, koo ni naa ko dugal ma dugal ko.
وشفعه فينا في اللقاء وكل ما توحد موصوف برحمة ورحمته أكرمي من منقذ الرحيم.
Mu ne akrim bihi kaaw téef min munqidin ci aji xett li xeetam, rahimi ku di aji yërëm leen.
أكرم به من ملجأ كريم.
Akrim kaaw téef bihi ci rasulillahi min malja'in ci wéeruwaayu ëllëg ak bu tey, karimi ku tedd.
أكرم به، أكرم به،
Akrim bihi, akrim bihi.
عند ربه.
Akrim ya abdi. Fireeguma akrim bihi, akrim bihi, akrim bihi, akrim bi haazal abdi inda rabbihi. Akrim bihi, akrim bihi. Mu ne akrim bihi, akrim bihi, akrim bihi, akrim bi haazal abdi inda rabbihi. Akrim bihi, akrim bihi, akrim bi haazal abdi inda. Mu ne Baye Alxaaji Abdul Aziz Dabakh Cheybat Alhamdi, góor gi ci béjjaaw bi, nee na akrim bihi, kaaw téef tedd nga ci rasulillahi. Akrim bihi, kaaw téef tedd nga ci rasulillahi. Akrim kaaw téef mbaax bi haazal abdi ci bii jaama baax inda rabbihi fa Yàlla. Waaw.
Ah, baal ngeen ma xaq de, da ngeen ma jéggal. Man yaa man yujibul abda, billahi alladi laa ilaha illa huwa, xasida yi Sëriñ Abdou Taalif yëpp sopp naa leen, waaye yaa man yujibul abda, man li may def du ko def mbindeef ci sama yëg te Yàlla rek tax. Habib, jël 500 jox Abdou Aziz 500.
Sama 500 joxaat naa ko Abdou Aziz. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. 5000 la ma jox, dinaa jël 500 jox Abdou Aziz 500. Sama 500 sarax naa ko Abdoul Aziz. Akrim bihi, akrim bihi, akrim bihi, akrim bi haazal abdi inda rabbihi.
أكرم
Bihi. Baye Cheikh Alxaaji Abdul Aziz nee na kaaw téef tedd nga, kaaw téef mbaax bi haadal abdi ci bii jaam moo baax inda rabbihi fa Yàlla. Te kat foofu la wax ji ne nekk am na ku baax fii te baaxul ci Yàlla, waaye nee na rasulillahi ku baax la fa Yàlla. Akrim nga ne.
أكرم به من رحمة المهداة.
Mu ne akrim bihi kaaw téef min rahmatin ci yërmande muhdaati bu ñu maye.
سيد مضى ومن سياتي.
Sayyidi man mooy sangu képp koo xam ne mada wéyoon na, wa man sa yaati ak koo xam ne xalsat naa ñëwi ëllëg.
للخلق رحمة بلا استثناء.
Waaye mooy sangu mbindeef yi, lil xalqi mbindeef yépp laa wax, lañ ko jox rahmatan yërmande bila istithnaa yi ci lu amul benn settee, amul benn exception, yërmande ñépp la.
من رب القديم للبقاء.
Ma nga jóge min rabbina ci sunu borom alqadimi ki fi jiitu, lil baqaa te mooy ki fi desit.
أكرم بمن سجدت الأشجار.
Yëguloo ni njool Màkk génn na benn yoor yoor, genn garab buddeeku nan diri rérérérér ba ci kanamam ni sujjóot nii, sujjóot ci kanamu rasulillahi. Cheikh Alxaaji Abdul Aziz ni akrim kaaw téef bi man ca sang ba nga xam ne sajadat sujjóot na lahu ñeel ko al ashjaaru garab ya.
لأجله وغابت الأنهار.
Garab yi sujjóot nañu li ajlihi ngir màggal rasulillahi. Wa xaabat niis na ci juddoom al anhaaru dexu yéeféer yi.
وبذلك شكا إليه جبل مولاه.
Shaka ilayhi jamalun mawlaahu. Dafa am benn gëléem ñu di ko sëf ba sëf ba metti, di ko doxloo ba doxloo ba metti. Gëléem gi ne kon nag naa ñëw jàmbat sama bopp ci rasulillahi, ñëw nuyoo. Ñu ne gëléem guy wax ngi di njol Màkka ni Yàlla tàggat na lépp ci sama kanam. Gëléem gi ne rasulillahi dañ may sëf ba sëf bi metti di woy sama borom. Njol Màkka woo ko mu ñëw. Fitna bu ñu koy fitnaal li ma yalqaahu ci la muy daje ci coono. Mbëtt ma sax télé bi. Njol Màkka génn na di woote ci wàllu Yàlla, di wax gaa ñi wër ko. Benn waaye ni ko man daal ci coow li dafa baree baree bare te mënumaa déggal waxi kese. Benn sàmm yëkkati aw yetam takk ci buum, mbëtt maa ngay sa ndaamtalu man ko rayoon ci yoor yoor te ñu ngi ci heure tàkkusaan. Mu ne ko mbëtt mi daal bu dekkee seede la wax la ni Yàlla la yónni, bu boobaa ma gëm la. Njol Màkka ni ko mbëtt mi kese? Mu ne waaw. Moo jéeyoog boromam ni ko yaa dobb man ana, maa ngi lay laaj yow mbëtt mi man may kan? Mbëtt ma ni ñokket ni ko anta rasulullahi, yow la Yàlla yónni, yow lay buur bi nga xam ne kattanam a ngi ci asamaan ak géej, yow mi la yónni. Sàmm ba dal di gëm. Baay Abdul Aziz ni kon nag wa shahida dabbu lahu risala.
La shakka amul benn werante.
Xaafisuhu may aji wattoom, wa rabbuhu boromam awnuhu mooy ndimbalam, kaafihi doy na ko sëkk fi imami ci ndimbal. Lan la ñu waxoon yaay min baadi ma xat xala.
زبير رسول الله
Min baadi ma xad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayyida al umami. Xaaji Malik nee na min baadi ma xat xalaa, gannaaw ba wéyee ba dépassé ba demee waawun 6 weer ci ëmb ga, yuqaalu la dee fi waxe lahaa ñeel yaay Aminatu ni ko haa yëgal ni anti yow xumilti badran yaa ëmb sang bi. Min baadi ma xat xalaa, gannaaw ba nga xamee ni wéy na waawun 6 weer ci ëmb, yuqaalu la dee fi waxe lahaa ñeel maam Aminatu ni ko haa yëgal ni anti yow xumilti badran yaa ëmb weer wa. Mu ne ban weer? Mu ne ko sayyidal umami, sangu xeet yépp yaa ko ëmb. Ida wadaatihi, jamono joo ko sippee, sammihi la mari jigéen ne day ànd ak yaa. Yaa Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa raki'ina, moo tax sammihi.
Yoon Makka yaa leen gën.
Ida wadaatihi, jamono joo ko sippee, sammihi tudde ko Muhammadan, ka nga xam ne lu mu jëf ñu sant ko. Aktumi nëbbal al amra mbiram ay kitmaanin gu mu doon ci nëbb fa boo ko nëbbee taxtani mi nga man koom-koom àddina ak àllaaxira bu léppam ne fàng du sotti. Yàlla Makka nee na astainu ala qadaai alxawaaji bil kitmaani fa inna kulla di nicmatin maxsuus. Nee na soo bëggee sa aajo faju del nëbb sa leen ni mbir, ndax xéewal bu ne dañ koy añaane borom. Benn xéewal rek ngay am ñëpp yéene la. Simplicité simple xéewal la bu la kenn dul añaane, te moo gën a rëy ci xéewal yi. Bu fekkee rëy moo gën a rëy ci natt yi, simplicité moo gën a rëy ci xéewal yi. Moo tax njool Màkk moo gënoon simple ñëpp. Rasulillah su dëgmalee mbooloo ñu di ko xaar, bu ñëwee ba jub leen toog ci seen gannaaw. Su dee Abubakar bi dinaa gis mu di ko def.
Gisoon naa Baye Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz di ko def. Ñëw na fii ci journée Cheikh Ahmed Tidiane, fekk ñëpp passé dara yi, génne gom yi, xeeñ lëj ko lañu, kenn amatul place, mu yegg si ne groupe ci suuf, ñëpp toog ci suuf si widd. Ma ne ki toog ci suuf a jubóog Yàlla. Njol Makka dafa dëkkmal mbooloo, waaxu wuti leen, ñu di ko xaar, mu yegg si toog ci seen gannaaw, ñu jóg waraat ko, mu nekk ci digg bi, xam ne moom la ñuy xaar. Benn arab di ko xool, di ko xool bay kat kat yi, mu ni ko hawwin alayya, wàññil fi nga ma teg. Inama ana mrumraatin taakulul qadida, benn jigéen a ma jur fii ci Makka comme yaayu ñëpp daan lekk seeni gëléem, nit rek la. Inama ana basharun mislukum. Te doon nit moo am solo de, doon nit moo am solo. Boo nitee nag mu sotti, waaye boo ëppalee sa bopp nit, nattu dab la ci mbedd, du baax de. Mu mel ne kii may bañ a wax bi du baax. Kon waaye bu déclaré woon ni du lekk, ndeke day nëbbu di lekk rek, bés mu génn ci mbedd rek biir buy daw dab moo wane ne du doomu aadama. Nit lekk ak naan ak nelaw ak yeewu ci la bokk. Saxaaba yi dañoo réunion ci kër Ousmane Ibnu Maz'un al-Hujabi, am ku ne man dootuma lekk yàpp, am ku ne man dootuma nelaw guddi, am ku ne man dootuma gisee sama soxna. Coow la ne ko yonent bi dégg ko, ñëw kër Ousmane ni ko waaw, ndax lii ma dégg fii lañ ko wax? Mu ni ko lan la? Mu ni ko dafa am ñu ne dootuñu lekk yàpp, am ñu ne dootuñu nelaw guddi, am ñu ne dañuy woor bëccëg yépp maasale ko. Ndaw sa ne ah, daje woon nañ ci sama kër ji, ñu ne ba mu ñëw nga laaj ko kat jàngu la kat, mënoon na caa dugal gémmiñam naan waaw waaw fii lañ ko wax, waaye daf ne xaaral ba sama jëkkër ñëw ñu laaj ko. Jëkkër ji ñëw, njool Makka laaj ko, mu ne waaw fii lañ ko waxee. Njool Makka ni ki ne woon du lekk yàpp, nii leen ko muy lekk yàpp, ndax ana akulu laxma, man damay lekk yàpp man rasulillahi. Ki ne woon du nelaw, wax leen ko muy nelaw, ana anaamu, man damay nelaw. Ki ne woon day woor bëccëg yëpp, ni leen ko muy dog yenn bëccëg yi di woor yenn bëccëg yi, ana asuumu wa aftiru, man damay woor di dog, te ana a'lamukum billahi wa axshaakum lahu, te man maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ko gën a ragal. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, te man ku bañ sama sunna bokkuloo ci man. Nattukaayu Yàlla ci man la. Àndaar ji bu yemee ci bosam nett na, bu ca yemul nett na. Sayyidul wujuud wa sababu shuhud.
تلك المسافات لم يدها ولا
Nga ne lan? Dégguma dara de, dégguma dara.
Yàlla bind tànn ñu ko neex, nee na ñi ma bind nit ñee ma ci gënal, nit ñi julit yee ma ci gënal, julit yi yonent yee ma ci gënal, yonent yi 313 yee ko ci gënal, 313 yi 25 yaa ko ci gënal, 25 yi 5 yaa ko gënal. Mu xëy toog la kaat yi yëkkati kenn ka, kooko tax ñu daje fii ci Riisis kare. Sunu borom nee na maa tànn mbindeef yi, nit ñi gënal ma ci, ma teral leen lu ma teralul ku dul ñoom. Nee na nit ñi julit yi gënal ma ci, julit yi yonent yee ma ci gënal, yonent yi jeyshun 313 yaa ko ci gënal, 25 yi la Alquran signalé, 5 yi ñooy ulul azmi. Boo leen bëggee lim Noox, Ibrahima, Moussa, Isa, tegal ma ñeent ñooñu foofu, yëkkatil ma kenn ki ashraf alxaqaiq al insaniya. I'lam annahu lamma taallaqat iradatu alxaqi taala bi ijadi xalqihi abraz alxaqiqata almuhammadiyata min anwaarihi summa salaxa min alawalima kullaha ulwaha wa suflaha summa a'lamahu bi nubuwwatihi wa aadamu lam yakun illa kama qala sayyidul wujudi bayna arruhi waljasadi summa inbajasa min uyuni alarwahi فهو الجنس العالي على جميع الأجناس والأب الأكبر على جميع الموجودات، ولما انتهى الزمان بالاسم الباطن في حقه إلى وجود جسمه وارتباط الروح، وانتقل حكم الزمان إلى الاسم ظاهر وظهر محمد بكلية جسما وروحا، وكان لدى الفردوس من زمن الصبا، وأصواب الشمل الأنس محكمة الشدى، يشاهد في عظم ضياء مشعشعا يزيد على الأنوار في الضوء والهدى. فقال إلهي ما الضياء الذي أرى؟ جنود السماء تعشوا إليه ترددا. فقال النبي الخير من وطئ الثرى، وأفضل من في الخير راح أو اقتدى. تخيرته من قبل خلقك سيدا، وألبسته قبل النبيين سؤددا. وبهذا قال الشيخ المشايخ الذي لا يجارى ولا يمارى، صاحب العلم والمهرة، الحاج منصور سي ابن شيخ الحاج مالك سي. وكان نبيا بالنبوة عالما، وآدم بين الماء والطين سويا. Fi tasu ngeen may defalaat ba tant bi riir wala ma dem noonu duma ko fi. Mu ne wa kaana nekkoon na moom rasulillah nabiyan dib yonent, aaliman di ku ñu xamal bi nubuwati ci nubuwaam. Ñol ma ka xam na ni mooy sangu-sang yi. Wa kaana te nekk na jamono yi aadamu maam aadama saawiya di aji yam ca bind ga baynal maa i diggante ndox wa tiin ak ban. Ok. Dégguma de nga ne. Sayyidul wujud wa xutbu cheikh. Jazakumullahu xayran. Man yàkkamtiwuma de, du ma romb lu leerul de. Yàkkamtiwuma de. Benn benn, péng péng, ma tas ko ba mel ne tasineer na leer nañ. Huwa. Mu ne Baye Alxaaji Mansour Ibnu Cheikh Alxaaji Malick Sy 44 la def xasida bi ci rawdu rasulillahi ci bisu altine. Mu ne huwa moom rasulullahi addawxatu mooy garabu nday njentaan ga, mooy garabu penc ga, al uzma gu màgg ga, yudallu def na kerloo, def na wute ker bi zillihi ci keru yonent Yàlla Muhammad. Yamunnu, yamunnu, yamunnu day maye moom njol ma bila man nin te du ñaaxaate. Boo ko seetsee wax ko soxla mu faj ko, nga delsiwaat ci ngoon mu faj ko, nga jëlu ko teel mu faj ko, nga yoor yoor lu mu faj ko, nga marax lu mu faj ko, nga njolloor lu mu xaj faj ko, nga xaaju guddi mu faj ko. Bàyyi Sëriñ Fadilu Mbàkke, bala maa continuer, dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci moom bëgg ko tromper, nuyu ko fekk mu nga toog di muuñ rek. Mu ko bàyyi Fallu, dama am nattu. Mu ne ko ban nattu? Mu ne ko man daal benn général tubaab laa rey, ñu nar maa tëj kaso, te avocat laa nar a jël te mat na 500 000. Mu ne Dramé jox ko 500 000 te bu ko laaj dara. Dramé jox ko 500 000, waa ja bëgg a dem. Mu ne ko xanaa doo ñibbi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko looy passé? Dramé jox ko 2000. Dramé jox ko 2000 mu bëgg a dem. Mu ne ko xanaa bàyyi woy gone? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko jox ko 1000 mu passé. Mu dem ba sori, sëñ Fallu ni caqat ni kuy jëflante ak Yàlla nga defe ni mën nga ko nax. Baa doon ak tubaab sax ku ko rey da nga tambang tambang ci waxuma généralu tubaab, nit ñee bare tappale. Mu ne
حارثة مولانا يقيه من نفسه أو شد من
Léeg-léeg nga dem ci nitu Yàlla defe mën nga ko nax, muy yëkkati la jox te fekk naxu la, naxoo ko, jëflante wul ak yow, Yàlla lay jëflante. Seydina Ali ibn Abi Talib ci mujjug dundam sarax bu muy génnee da cay tuur parfum. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kii koy nangu nanguwu ko, ci loxo Yàlla laa koy teg, te loxo Yàlla lu ma ciy def dama koy parfumé. Kuy jëflanteeg Yàlla mën ngaa defee danga koy nax, waaye mënoo ko nax. Ci caaxaan war naa xew. Caaxaan yi bare na te dara sottiwul, nañ faf ñam dëgg nag te sax ci. Caaxaan war naa xew yi de, caaxaan yu bare jaaxaan rek lay jur. Yamunnu. Bàyyi Seydi Xaaji Mansour nee na yamunnu day maye moom rasulillahi bila man nin te du ñaaxaate, wa yan fii day dàq, day setal ci xol almaasiya ay moy wal muntaha.
Huwa almuntaha, huwa almuntaha. Fala wa rabbika la yuminuuna, huwa almuntaha. Xatta yuxakkimuuka fima shajara baynahum, huwa almuntaha. Rasulillahi wa id axada allahu mithaqa nabiyina lamma aataynaakum min kitabin wa xikma, huwa almuntaha. Laqad manna allahu ala almuminina, huwa almuntaha. Id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata, huwa almuntaha. Mooy daytalukaay ba majdan ci tedd nga. Kuy puukare njool Makka la ko ëppalee. Kuy sang-sanglu boobu mooy ñëwul, bu ñëwee di sang-sang yi. Mu ne huwa almurtaja, huwa almurtaja. Baay Alaaji Mansour Si nee na huwa moom rasulillahi almurtaja mooy ko ñuy yaakaar yow man ci bés ba nga xam ne yashi bu day bejjaawal annawaasiya càmbar ga ay kawar. Ñi nga xam ne dañoo am faatu woon ci ndaw, bu ñu dekkee tiit may tax seen kawar yëpp bejjaaw. Baay Alaaji Mansour nee na huwa almurtaja rasulillahi ku ñu yaakaar yow man ci bés booba nga xam ne yashi bu da cay bejjaaw annawaasiya ay kawar. Nga ne sayyidul wujud. Sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidul wujud. Sayyidul wujud.
Nabi moo tiim teen ba taxaw, tàllal baraam ndox ma daw, ba si tuur mel ne mbaaw, soxna si yeewu far
Njol Makka nee na.
ميقات للنجد.
وأول مشفع، أول من يركب البراق، أول من يأخذ لواء الحمد بيد يمينه محمد، أول من يدخل الجنة محمد، أول من يخرج
Ok. Wax nga dëgg. Rasulillah yi nee na may jëkk a ñëw ci buntu aljanna, dóor ci sama ñaari loxo. Bëkk néeg bi ni koo koy fëgg kan la? Ma ne ko man la Muhammad. Mu ne ma yow la ñu woon, bala maa ubbi bunt bi na nga yegg si. Ana aati baabal jannati fa astaftaxu, fa yaqulu alxaazinu man anta, fa aqulu Muhammad, fa yaqulu bika umirtu ala aftaxa li ahadin qablak. Mooy jëkk a war Alburaaq. Drapeau ba ñuy firee drapeau cant moo koy téye ca loxo ndeyjooram, ñetti bind ca ne. Jibril escorté Rasulillahi ne ca ndeyjooram. Rasulillahi nee na Mikail dafay ne ci sama gauche. Nee na may kerlu ca suufu turam Yàlla. Aljanna ne bu ma kenn jege li fekk Rasulillahi duggul wala bu duggul bi dugg. Njol Makka nee na jullit yi topp ma, ñi ñàkkoon ñëpp topp ma. Sayyidul wujud wa
Taxawal, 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 taxawal tuuti, taxawal, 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 taxawal tuuti, taxawal, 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 egsi ba ci àngal, taxawal, sit down kaay. Xam nga lu tax ma ne ko taxawal? Tànt bu ñu tànt Rasulillahi, buñ ca waxee wax ju sëtam wax, du ma ko leb. Cheikh Saadu Abihi moo ne kullu nabiyyin, képp ku ñuy tudde ab yonent, yawma yub'asul bashar, ca bés ba ñuy dekkal mbindeef, taxta liwaa'il Mustafa, yaa ngay nekk ci suufu drapeau Rasulillah, qad istaqar, mu sax ta du daax. Cheikh Saad Bouh ne kullu ku mu doon ci ñoom, yudaa, def na la woo keroog, ila shafaa, bëgg nga ramm mbindeef yi, waaye falam yujib, du wuyu moom ka ñuy woo, tilka saa, ca boobale jamono. Yaa ngi arrière, firi naa loolu. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Xam nga lu tax daaw góor ma ne la bàkk nga ñàkk? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax ma ne la bàkk nga ñàkk? Xam nga lu tax ma wax la? Xam nga lu tax ma ne daaw góor bàkk nga ñàkk? Alaaji Cheikh Mbuub kër Cheikh Saad Bouh la way, ma fekki ko. Gooto dugg kër Baye Maajoor, ma fekki ko. Ablaye Khoudia dugg kër Sëñ Bamba, ma fekki ko. Ma ne ko dem ci miraasum bàyyi jàmbur, pànk ci ba séddu ci, bu sa bàyyi dee nga doon na ko. Déglu ma Tiwaawan. Déglu ma 44 ak Seydil Hadji Mansour ak rawdu Rasulillahi. Ma ne miraasum bàyyi jàmbur, ku ca pànk ba doon na ca, bu sa bàyyi dee nga doon na ko. Mu ne yamunnu. Seydil Hadji Mansour ne
Yamunu day maye moom rasulillahi bila man nin te du la ñaax.
Wa yan fii te dafay dàq ba mu set wecc almaasiya ay mooy Yàlla. Njal Makka ku mës a ñëw ak mooy Yàlla ne ci sa xol, mu branché la leer nga bàyyi mooy Yàlla. Nit ñëw na ci moom ni ko: man dama gis fee benn jigéen bëgg koo seeti, bëgg a jaar ak moom fi Yàlla gërëmul. Njal Makka ni ko: ah, man dañ maa yónni pour ma jële fi mooy Yàlla ci kattanu Yàlla. Afa tuhibbu li ummik? Ndax li nga bëgg a def bëgg nga koo def ak sa waajur bu jigéen? Fa qaala laa. Waa ji ni déedéet. Mu ne: afa tuhibbu li uxtik? Ndax bëgg nga koo def ak sa sœur? Fa qaala laa. Mu ne déedéet. Mu ne: afa tuhibbu li bintik? Ndax bëgg nga ko def ak sa doom bu jigéen? Fa qaala laa. Waa ji ni déedéet. Mu tudd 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 ba famille ba yëpp jeex. Mu ne ko: bëggoo ko def ak sa famille? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: bu ko bëgg ci famille jàmbur. Yëkkati loxoom teg ca bopp waa ji ne: allahumma tahir qalbahu wa ahsin farjahu. Yàlla ci Yàlla nga fóot xolam bi ba mu set wecc, Yàlla nga ko laabal ci mooy Yàlla. Téere yi nee ñu waaja moyaatul Yàlla ba dem génne addina. Fab Mansuur di wayan fii dafay setal almaasiya ay mooy Yàlla. Sayyidul wujud wa Seydil Hadji Mansour ne fa adnaa nuutil Mustafa, bi gën a tuuti ci melo yonent bi, lam tuxit bihi, mënu koo peeg tarixatu kuxin, xel mu bekkoor. Gis nga xel mu mun la génnee benn way, ndax xelum borom dafa bekkoor, xel ma naatul, xel ma ñawul. Melo yi rasulillahi ya ci gën a tuuti, soo ko ko bëggoon a wax loo, xel ma du ko mën a peeg. Xel ma yastaxiful xawaafiya, lu mu génnee génne ay way du mën a peeg melo yi rasulillahi. Wa baxruka taamin ndax
Pape Hadji Mansour nee na rasulullahi
wa baxruka sa géej taamin aji fees laak yëkkati, laa tukaddiruhu du ko nëxal addilaa ay baak dila. Wa baxruka taamin.
Baye Hadji Mansour nee na wa baxruka sa géej yow yonent Yàlla Muhammad taamin
aji fees laak yëkkati, laa tukaddiruhu du ko nëxal addilaa ay baak, lu ci baak yi bare bare sa géej gi ne fekk bi shaatiihi ci tefesu yonent bi. Man jaa ku fa ñëw di root si, asbaxa nga mujj raadiya di aji kontaan. Ba Seydi Hadji Malick ni wax na dëgg: mata ma daana baxruki min kudurin booba fa saafun salsalun baxrul amini. Ngeen baal ñàkk ne ñëpp egg suuf, ne ñëpp egg suuf. Dégg nga de. Wa inna nazma, wér na ni sama way wi yekk fii doy na sëkk za tilaabin boroomu sàkku, wala yekk fii 100 way la moom xasida bi. Faa 80 la, yaa 10 la, yaa bi ci mujj 10 la, muy 20 plus 80, ah keef di 20, muy 120. 200 bayit la ak 20. Sidi Xaaji Maalik fa nazmi sama way xifzuhu mokkal ko xawdu shujooni fajuk aajo la ci. Benn mu ne wa mawliduhu juddug yonent bi bihi nekk na ci sharafun tedd nga wa xiirun ak mbégte fan jaaxu shujooni fajuk aajo fi taazimi nekk na ci màggal gi. Ci xasida boobu la nu Mawlana Cheikh Al Hadji Malick jàngale ne gàmmu fajuk aajo la, mokkal noonu ya fajuk aajo la. Bu bëgg ko rappel suñ ci jubóog sëriñ bi ñu jox la ko nga rappel, te muy jox kàddu gi ñun ñëpp ñu bokk déglu. Ñun li ñuy wax ubbite rek la, sëriñ bi mooy wax la ñuy jëriñoo. Su waxtaanee ba pare te bët setul ñu door gàmmu gi, su fekkee nag waxtaan na ba bët set faf muy gàmmu gi. Bismillah.
من هيبتي تجلي يدك يدك من هيبتي متجلي صارت جبال يدك، صارت جبال يدك من هيبتي متجلي.
خمس فريضات يكون لها ثواب 50 في إخلاص مقتدي.